Donc dañuy continuer ak ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi dans la coalition. May woo suñu frère, suñu camarade Bara Diouf. Ñu may ko loxo bu baax a baax. Mais Bara, Bara, xaaral, xaaral. Bara, am na lu ma la war a wax, ma wax ko fii wala ma xaar?
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Xam nga li may bëgg a wax?
Xam naa li nga bëgg a wax.
Gars yi nee nañ soo ko defee rek ñu gagné premier tour.
Gagné nañ premier tour ba pare. Xanaa kenn dañuy gagné à 70 wala 75 % boobaa. Asalaamualeykum waa Sénégal. Asalaamualeykum waa Sénégal. Dama bëgg yéen ñii, yéen góor ñi mu taxawal li mu taxawal, day tàccu seen bopp. Dama ne bu dul woon yéen ñii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, président Ousmane Sonko, yoon bi ko gars yi bëggoon a daaral ba sànk ko, yoon boobu dina fa jaar, te Yàlla neex na, Yàlla def na yoon boobu jaaru fa. Ñun ñu ngi bokk ci coalition Sonko président. Ñu ànd ak président Ousmane Sonko depuis 2017, suñu parti le MRDS. 2017 ba léegi, lépp lu ñu dëkkalee Ousmane Sonko, moom def na lu mu ko waxoon. Ousmane Sonko, ñaari caractéristiques yi yor na ko ci leader: lu mu la wax gëm na ko, te lu mu la dig dina ko def. Moo tax waa ji nekk ci palais bi ñàkk xel mu sell, mu ne day jéem a téye Sonko, xamul ne Sonko romb na jëmm Ousmane Sonko. Sonko leer la boo xamante ne Yàlla da koo wàcc Sénégal, leer boobu mën a téye Sénégal ci kanam yóbbu ko si leer. Ma ne borom xam-xam yi dañ naan Seydina Ousmane mooy borom ñaari leer yi, Zunurayni. Bi mu jàppee benn ak leer bi da ko téye. Président Ousmane Sonko dañoo woon beneen ak leer, leeru Mouhamed Al Bachir Diomaye Faye. Bachir Diomaye Faye mooy ki nga xamante ne moom la gën a jëlee si leer dëndëm gi nga xamante ne Macky Sall dugal nañu si depuis 12 ans, dugg ñu si projet bi nga xamante ne ñun ñëpp moom la ñu ànd, projet boo xamante ne mooy baaxal Sénégal, defal Sénégal. Ndaxte lii am solo mooy Sénégal. Sénégal moo ñu tax a jóg. Sénégal moo tax a jóg le président Ousmane Sonko. Sénégal moo tax a jóg le président Bassirou Diomaye Faye. Sénégal moo tax a jóg gor yi nga xamante ne ñooy la coalition Sonko président. Sénégal moo leen tax a jóg. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay doomu Sénégal yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay doomu Sénégal, yéen ñi nga xam ne yéen a nar a porté projet bi nga xamante ne mooy jële Sénégal ci lëndëm yóbbu ko ci leer, ci pauvreté yóbbu ko ci prospérité, yoon bi nga xamante ne mooy jële Sénégal ci ñàkk gi ñu nekk yóbbu ñu ci ak omay gi nga xamante ne Yàlla def na ko fi ba pare ci ay ressources naturelles. Li si des nag, jeunes yi laay waxal. Le 24 mars, bu ñu xëyee, ñun dañ ko waxee, dañ ne dañuy xëdd voté, waaye ku xëdd voté, balaa ngay jubilé, espace boobu, képp koo xam muy sa mbokk, muy sa dëkkandoo, muy sa am di jàmm, jëlal sa téléphone, doxal nga dem xool ndax ñëpp voté nañ, ndax ñëpp voté nañ Diomaye, parce que dañoo bëgg victoire bu leer, victoire bu set, plus de 75 % dès le premier tour avant midi. Merci beaucoup, je vous remercie.
Jërëjëf. Mais Abbas, sa côté yaram bi tàng naa ba baax na li ñu waxante, gëm naa ni di ko def. Merci. Dañuy woo koo xamante ni vraiment borom taxawaay la. Yàlla def na mu bokkoon ci ñi nga xam ni dañ leen a téye woon ci biir kaso bi, waaye muy borom taxawaay, génn andi kàddu yu am solo jëmale ko ci suñu candidat. Ñuy woo suñu doyen Cheikh Oumar Diagne. May leen ko loxo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte taxaw ci bërëb bu tedd bi pour andi ay kàddu, andi ay seede, dëfal leen, dëgëral leen, gën leen a ñaax ñu xam ni ci guerre la. Ce pays est en guerre depuis 2021. Kenn moo taal guerre boobu, mu ngi tudd Macky Sall. Yéenewuñu jàmm, yërëmuñu, joxuñu cër, faalewul waa réew mi.
Ñu war a am taxawaay nag jëlee ko fi. Macky nee day dem Maroc, waaye lu mu wax waxul dëgg. Ngóor soosu du wax dëgg. Ngóor soosu amul jom. Ngóor soosu du nit. Ma leen di fàttali ñaar. Dama dégg jamono ji tappalekat yëpp di génn di wax naan Basiiru xale la, naan Basiiru dafa noppi. Yàlla mësta yónni ay màgget. Yonent yëpp 40 ans la yónni. Basiiru am na lu ëpp 40 ans. Yàlla mësta yónni tapet. Basiiru borom fit la. Yàlla mësta yónni jaahil. Basiiru borom xam-xam la. Am na benn waay yi doon campagne ci 2019, fu mu romb ne toj naa foofu. Loolu mu tojoon yëpp, Basiiru bu ñëwee dina ko tabaxaat. Waa ji ne woon ne waa Sénégal ñam leen ma, boo leen ma ñamee doo leen ma bàyyi. Waaye maa ngi di giñal ni boo leen ñamee Basiiru doo leen ko bàyyi. Basiiru gor la. Basiiru nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku am diine la, nit ku am jom la, nit ku am xalaat la, te nit ku bëgg réew mi. Ma leen di seedeel ni wallahi azim, waxuma ko ngir dara te sàkkuma ci lenn, waaye Bassirou mooy le candidat bi nga xam ne moo mën a organiser la rupture pour ñu yóbbu réew fi nga xam ne foofu la ko ñun ñëpp yéene. Taxawu leen Diomaye. Diomaye yaa bari doole. Diomaye, Diomaye moo bari doole. Chambre 13, chambre 13. Chambre 13 la nekk ci Cap Manuel. Chambre 13 la nekk. Foofu la toog ci ngor, toog ko ci jom, di jaamu Yàlla. Wàcc yoon bi ko ñëpp xamee. Ñëpp ko naw ci kaso bi. Directeur ba garde, détenu yëpp, ñëpp ko naw ci kaso bi ndax nit ku baax. Taxawaay bi du ñun ñuy kese. Kenn ku nekk ci ñun dafa war am engagement yeneen 10 nit lu mu néew néew. Il faut voter et faire voter. Il faut ñu wàcc ci terrain bi. Warul nekk ay bind, ay post Facebook ak ay wax. Terrain ñu téye Diomaye ci kaso bi. Lammiñ ñëpp war a yuuxu Diomaye. Buñ leen bàyyi ñu dox ci dëkk bi. Fu ñu taxaw ñu fa fekk. Leen yuuxu ñu téye Diomaye ci kaso bi. Lammiñ yuuxu Diomaye, Sonko, ba ñu dellu seen ay kër.
Ki nga xam ni moo ko tànn moo toog ci kanamu askanu Sénégal, moom Ousmane Sonko, ñàkk ki ñaan ba dee, ndax li mu def leader yu bëri buñ ci tolloon duñ ko def. Maman Aïda Mbodj mën na seede loolu. Képp kuy def politique ci Sénégal da nga naan man la mbaa du doon keneen. Moo tax mu njuy leen ne leen Bassirou laa tànn, man Sonko maay.